Te terminé ci côté people, c'est important li nga wax, Alaaji Mbaye aussi, vigilance dafa baax quand même. Ku bëgg a gagner élection da ngay vigilant ci côté yëpp. Côté people, c'est l'affaire de Mame Wallo Ngom. Mame Wallo, fan la ñuy dooree people ci Mami Cobra, Mame Ndiaye Savon wala Thiat Seck ak Wally Seck mi nga xamante ne bii may na ko oto, delloo na ko oto bi, wala dafa taxaw ne oto bi baaxul. Mais quand même je pense que Thiat mu delloo oto bi moo gën de.
Kan delloo oto bi?
Thiat. Alors bon, c'est juste pour commencer, je taquine, mais quand même Thiat Seck li mu wax ci Wally Ballago Seck gis nañu ko ñun ñëpp ci réseaux sociaux yi. Même su fekkee ni élément bi soit mën nañ ko amaat wala mënuñ ko amaat, mais quand même wax na ni oto bizarre la ko maye bu bon, donc nit sooy maye na nga maye lu baax. Et que voilà, démb aussi defaat na beneen interview gën a insister ci loolu ne moom daal léegi moog Wally ça va quoi, doy na, parce que gis na ni da koy woo du ko jël, way na ko faale wu ko, donc voilà. Loolu yëpp mu taxaw def ko quand même ci ay révélation ci Wally Ballago Seck. Xaw na def nag un peu toole ci réseaux sociaux yi parce que ñu bari ñu ngi wax naan Thiat warul woon defe noonu, pourquoi nit may la après nga xas ko même su fekkee lim la may baaxul comme ni nga ko waxee.
Waaw, loolu bala ma see jëm maa ngi nuyu yaawam bu
Baax na.
ak Fama Kase, maa ngi leen di ziar bu baax. Yaa awa borom yaay Feeling Dakar.
Awa Mbub.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Waa xam nga ne moo ma solal Cuub bi, Awa Mbub.
Déedéet kay.
Walaay dégg kànji mu baax mi.
Maa ngi koy nuyu bu baax di ko jox suñu wàcc sa wàccuwaayam. Di wax nag Bamba côté boobu moom mën naa ne mën nañ cee bañ a sax sori, mën nañ cee sori yi tuuti parce que Wally Seck toogaluma ko fii ma toog ni, toogaluma fi Wally Seck, toogaluma fi Thiat Seck. Est-ce que yaa ngi dégg? Thiat Seck ci boppam dafa nekkul nit.
Dafa Nekkul nit.
Nekkul nit. Damay dégg taasukat di naan nit nite dof xamul dara. Looloo ko dal. Parce que Thiat Seck waroon naa xalaat ne jour bi ko Wally Seck di indil oto bi five, moom moo dem demande Wally Seck pour mu ñëw soirée am jàppale si ko.
Five la woon.
Five la woon. Avant soirée bi la Thiat Seck dem ci soirée Wally, way fa ne ko damay tëgg five jour tàngam, bëgg naa nga ñëw dooleel ma. Wally Seck ne ko bu soobee Yàlla dinaa ñëw. Wally Seck la mu waxanteeg Thiat Seck yépp na ko dëgg Yàlla nag Mariasine dindiw ko. Mu ñëw dugg ci soirée bi, fekk soirée bi am benn nit, personne fekk ko fi. Wally Seck li mu jënd ci ay ticket jour boobu war na mat 2 millions. Ñi may seetaan xam nañ li may wax bu baax a baax. Moom koy seetaan, Thiat Seck yaa ngi may seetaan, xam nga li ma la wax bu baax a baax.
Fekkul mu am ay nit soirée.
Fekk soirée bi am benn personne. Wally Seck moo jëndal ñëpp ticket.
Xanaa dafa teel a ñëw.
Ay 3 heures, 4 heures, 3 heures yooyu rek la ñëw.
Ndeysaan.
3 heures rek la ñëw, xam nga dafa am yërmande te bëggul defet.
3 heures mu ñëw, soirée bi amul nit.
Am fekk fa personne.
Kon soirée bi narul woon am nit.
Soirée bi naru woon a am nit, bu toon ak Wally Seck, Thiat Seck du gis personne.
Ok.
Mu jëndal nit ñi bee, dugal ñëpp, sagal ko. May ko fa xaas bay da ko may xaas ba koy tuur.
Ndeysaan.
Liñ naan nit ki boo fàttee rek dañ lay fàttali moo fi nekk. Ak mu xalaataat lu bari li nga xamante ne Thiat Seck, Wally Seck defal na ko ko.
Parce que Wally indaalewul caabi oto. Man ci image yi ma gis Wally dafa taxaw ci kaw scène bi, xaalis la doon maye, dañ ko sànni caabi ji.
Déggoo li mu ko wax, li ma la may xaw ma sax nu mel. Soo si hésité rek ma changé ko jox la beneen. Loolu sama doom mama Abi Pouy moo ko njëkk a sinap, ma yónnee ko moom Thiat Seck. Ma ne ko lu garaaw la la Wally wax nag. Muy dem ci soirée Wally, Wally di ko teral. Ba jour bi mu mujjee dem soirée Wally, man maag Thiat Seck ñoo fa fekkante, woowu ma ko fa, ñoo fa fekkante. Mu ne ko xaalisu nag bi laa jël si màggal gi. Mu way ba mu neex mu jox ko xaalis. Avant loolu da koy may xaalis tout le temps di ko defal taranga. Kon Wally Seck, Thiat Seck dafa nitewut. Man ku ma xam Thiat Seck ka ma xamee. Man sama lépp Thiat Seck la.
Moo ma jaaxal kay.
Waaye tey tooguma fi pour Thiat Seck, tooguma fi pour Wally Seck, damay toog pour wax li nga xamante ne man lii mooy sama xalaat te bu doon man loolu laay def. Parce que waa Thiat Seck daa manqué waale képp koo xam.
Ah bon?
Waaw. Ñëpp képp koo xam la manqué waale.
Parce que li mu def àndoo ci en tant que nitam, parce que yow bokk nga ci ñi koy dooleel.
Bu baax. Bokk naa ci ñi nga xamante ne nii saa yu ko nit ne laal man maay njëkk a wax. Bëkki dem woo na ma téléphone jour bi mu defee vidéo yi maa ko woo.
Ne ko yow Youssou Ndour li nga def, est-ce que seetlu nga ko?
Noo ko woowee?
Youssou Ndour la.
Youssou Ndour laa koy woowee. Est-ce que seetlu nga li nga def?
La moo tax nga koy woowee Youssou Ndour?
Dafa mën a way.
Ok.
Ma ne ko seetlu nga li nga def, est-ce que bu yeboo nga woote waa Feeling Dakar ñu ñëw jël la nga jéggalu. Mu ne ma jéggaluwuma, yow dangaa foo. Ma ne ko damaa foo, mu ne ma ne ko maa tay.
Ok.
Yaa ngi dégg? Mu daal di toog te avant loolu bi ma Wally Seck, man damaa dem jaawe Wally Seck. Wally Seck defal ma teraanga ngir lan Thiat Seck, ngir lan doom, ngir lan juréer. Ba ma jëndee kër Wally, Thiat Seck laa njëkk a woo ak sama yaay, moo ko mu sewal ma.
Nga wax ko kan Thiat?
Thiat Seck ne ko Wally Seck kat may na ma nangam, ñëwee naa ko def ci sëñ Fallou, mu sewal ma.
Fekk boobu
Ma yónnee ko vidéo yi, ma Yaasin vidéo faalewu ma. Ma toog ba ci suba sax waxul ci vidéo yi, waxaatuma leen, ma supprimer vidéo yi. Mu toog ab diir woo ma téléphone ne ma waala waa bi nga ma yónnee vidéo yi keroog dafa tombé, xaw ma ma demoon xew jam ñaajo, waaw ma sonn, waaye waru ko woon a supprimer daal. Ba pare dama laa mere, yow loolu ngay uti kër Wally Seck, yow xàmmeetuma la. Ma ne ko Wally Seck su ma ko ñimee yaa tax, su ma ko bëggee yow yaa tax, su ma ko fonkee yaa tax, parce que dalaa bëgg te dalaa ñeewantal. Wally Seck boo defoon ñi la ñëpp def, ñi la ñëpp def, kon yow kenn déggatu la, ndax dangaa fay àllub neen. Li tax nit ñi di la wax di wax seew sax, li nga Wally Seck bëgg ngay dem ci moom moo tax nit ñi di wax ci yow. Mu ne ma ah, mu ne waa, ma ne ko ma daal coupé sama téléphone. Ba ci problème bi tamit woon na ma ne ma naa def vidéo, ma ne ko vidéo wu ma.
Mu ne nga def vidéo pour lan?
Pour xas Wally Seck. Ma ne ko Wally Seck defal ma teraanga, defal ma lu rëy ngir sa jëmm ji.
Mais kon Thiat nag c'est
Yow dof bu soxor nga. Ma ne ko yow dangaa soxor.
Mais kon problème bi sérieux na ah Thiat, affaire bi kon nekkatul affaire bi.
Thiat Seck dafa iñaan.
Déet waay, déet.
Lu garaaw laa lay wax.
Déet waay.
Man nag Wally Seck, barke Seydina Muhammad, taxawu nga ma foo xamante ne nii nit taxawu ma fa, taxaw nga ma foo xamante ne si moom la gënoon a jekk daal.
Alors le problème c'est pas personnel ah. Tey je pense que on va
Kon man gisuma lu may xasee Wally Seck, ndax tax na biñ ko pelantewee def naa fii vidéo yoo xamante ne mënoon nañ ma cee tëj.
Dëgg la.
Barke Seydina Muhammad. Yow tam Xaadim dama lay sant bu baax Bamba, ndax nit ku baax nga. Danga may dalal nag ci côté bu nekk nag. Maram Jóob moom la dénk nga téye ma jàpp ma te Yàlla rek tax. Parce que nit bu fekkante communication demewut noonu ngay nekk ñu lay comprendre, kon ñooñu amuma seen fay yéen ñaar ñii. Du dëgg. Acca laajaata leneen ci Thiat Seck mu ñëw.
Alaaji maa lay bàyyi nga continuer.
Mais Bamba, man su ma jàngatee Maam Waalo tey, mais Maam Waalo, yow dama la daan dégg ak Waly nga koy tudd lu bari. Da nga dem kër Waly, kër Thiat Seck nga koy tudd lu bari di ko défendre. Maam Waalo, est-ce que du li Waly li nga dem kër Waly mu yëkkati loolu jox laa tax nga fa nga?
Du loolu de Bamba, kii Alaaji Mbay, noonu loolu bu ko kenn féetale foofu. Wally Seck
Waaw, mais parce que nit ñi mën nañ ko gisee noonu, parce que yaa wax ni damaa dem këram mu teral ma.
xam nga kon nit ñi dañ ko gën a gisee nee na, ndax taman Wally Seck bi ma defaree taraanga ngir sama doom jee sëñ Fallou, du man rek la ko defal.
Non, teraanga moom du yow rek la ko defal.
Yaa ngi dégg, ma ñëw Feeling Dakar gii sant ko fi, gërëm ko fi. Waa Feeling Dakar téye ma, teg ma ci seen wet ngir Wally Seck.
Maam, li ma lay laaj mooy est-ce que tu es d'accord?
Est-ce que yaa ngi dégg baax li ma la wax?
Est-ce que tu es d'accord ou bien tu n'es pas d'accord ci lii Thiat Seck def? Man loolu rek laa la laaj. Instant yi nga jublu.
Thiat Seck li mu def dafa li mu def jaaduwul, parce que Thiat Seck dafa iñaan. Yëfi iñaan rek la def ak yëfi dof kese nag la fi def.
Dégg naa yaa jiite fan si club am, xanaa kon da nga bàyyi.
Maa ko jiite woon waaye jiiteetuma dara, man banaa Thiat Seck bu yàgg, maa ngi ca Wally Seck. Ndax fii ku neex bëgg ku la neex, ku la neexee boo gisul si moom avancement nga dem ca kay avancé.
Mais kon Thiat yow lay waxal, yow mi ne mi bi mu ne am na ñoo xam ne ay nitam lañu sax, léegi dañu koy bàyyi di jàppale Wally Seck.
Waaw, wax na ma ko, gaaruwaale na ma ko te wax na ma ko ma dégg. Su ma toogee fii émission dama koy nuyu di nuyu Wally Seck, mu ne ma dee ma jiital, xàmmeetuma la, dee ma jiital.
Waaw, lii tamit met nen.
Te loolu man su ma ko dee nuyu di su ma dee jox wàccu waay Wally Seck moom moo tax waa Feeling Dakar bu ñu ma téyee
Lii tamit.
Thiat est devenu kon kan concurrent Wally Seck bu mag la doon léegi.
bu mag la na nekk. Barke Sëriñ Bamba Mbàkke, te man yëfi dafam yooyu du ma ci dugal.
Thiat Seck wérut, amul encadrement bu baax. Nee naa ko nag yow li nga def nii.
Yaay manager am de.
Li nga def nii nekkul lu lay taal, lu lay fay lay doon.
Président fan club bi. Tey de mooy sànni xeer.
Barke Sëriñ Bamba Mbàkke maa ko ubbiloon groupe WhatsApp di ko.
Mooy président fans club bi de.